Rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Suñu kàddu nag di jibee fii ci Touba, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalu Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenn mi nga xam ne tey mooy xalifaam, jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, dafa digle bisub alxuraan ak xasaayit ak zikrula, ñu war koo def 25 fan ci weeru tabaski yu ñu nekk. Ginnaaw bi ñu dooree njàngum alxuraan mi ci dibéer ji ñu génn, war koo wéyal ba ci altine ji, mu fas yéene ñëw tëjal ko boppam. Ndigal loolu nag, wàll wi ci jëm ci zikrula, mu jox ndigal li Sëriñ Amdi Fall mi nga xam ne moo jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ngir ñu taxaw ci ndigal li. Loolu mooy sababas ñuy ñëw fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalam. Di ngeen dégg Sëriñ Daam Fall ci kàddoom ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ko teewal ngir ñu joxe ndigal loolu ba ñu xam nuñ ciy teewee, incha Allah, bu ñu yeggee ci bis ba.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi jottali ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Muy jiital ci kàddoom di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy teewlu, di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam, di joyal ab siyaaram mu jëm ci Cheikh Modou Mountakha, jëwriñam Xaadim Rasool. Ñu ñaan sama borom yàggal ko fi te wéral ko. Di siyaare njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, di ñaan Yàlla sunu borom mu kattanal leen ba yéene ji ñu am ci toolub Sëñ Bamba bi, Yàlla dimbali leen ba nu def ci lu kawe seen njort. Noonu lay nuyoo njaboot gi mu bokkal Seere Fall yépp te tey muy seen jëwriñ, waaye nag di jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm ci ñoom ñépp, di leen ñaanal it sama borom kattanal leen ba ndigal li waxtu wu rotee rek nu jekk ko na ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem taalibe yi fu nu mën a ne, te di leen ñaanal sama borom kattanal leen te wéral leen te defal leen tawféex yoo xam ne nu nu bëgg a jekkoo liggéey Seere Faal bi dañ ko ne jekkoo. Di sant ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ndigalam, ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, muy ndigal li nga xam ne keroog ba mu wàccee ci moom la daal di joxe ndigal, nu daal ci dox tànk yi ñu ci war a dox yépp ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko nii. Loolu nag mooy bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal te Sëriñ Muntaxa Xaadim Rasuul tànn ko muy altine incha allahu, mooy bisub noonu ko Sëriñ Modou Lamine waxe, di bisub alxuraan, di bisub xasida, di bisub tudd Yàlla. Muy loo xam ne yett yooyu benn bu ci ne rek sunu borom am na lu mu ci fàggul jaam ñi. Waaye Cheikh Modou Muntaxa mi nga xam ne moom moo xam li nga xam ne moom la ci jublu, moo ko sàkkoo noonu yi, wax ni day doon bisub alxuraan, day doon bisub xasida, day doon bisub tudd Yàlla. Donte loolu lépp nag tënku na ci lenn rek, waaye noonu la ko sàkkoo. Loolu yi nga xam ne nag mooy turu Yàlla wi, te nga xam ne képp ku ko tudd sa xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall, muy woo Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda miy jëwriñu Cheikh Ibra Fall, daal di koy jox ndigalul mu taxawu bisub sikkar boobu yi, muy bis boo xam ne dafay mel ne dañ koy tàmbali ci njalbeen ga sa suba rek, yendoo ko ba ngoon ba am ndigalul yewiku, su ko defee nu yewiku. Loolu nag la sëriñ bi di yaatal ci mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem taalibe yi, wax ni dafa bëgg nu taxawu ko ni ko Sëriñ Modou Mountakha bëggee, te mu ànd ak mboolem li nga xam ne loolu la baaxoo àndal, mooy ak dal, mooy ak teewlu, mooy ab yar, mooy ak teggin, ndax loolu mooy màndargay yoon wi. Loolu rek lañ xamee ak ab Baay Faal, mooy ndigal su rotee lépp luy jumtuwaay bu nu mën a ja yittewoo ngir na sëriñ bi bëggee ndigal la nam ko joxee nu mën koo jëfe noonee. Loolu rek mooy li nga xam ne moo war doon taxawaayu ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo mbooleem koo xam ne kii sa yaakaar génnul Cheikh Ibra, mbooleem kuy tuddkatub Yàlla mi ngi lay woo ñu fanaan si fi incha allahu dibéer ji. Suñu xëyee dimanche suba, altine suba teel, nu daal di jublu si liggéey ba. Tànn nañ ay jëwriñ yoo xam ne nag Yaakaar naa war nañ koo xaw a miin, ndax sëriñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall mi nga xam ne moom moo jiite kuréelu Zikrullahi te am ndigal ci sëriñ bi doxal li nga xam ne moom la sëñ bi di digle mu jëm ci wàll woowu yëpp nag, ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñoom xamante nañ. Kon ñoom ñëpp nag ku ci ñëw na ngay fexe ba jokkoo ak sëriñ maam Cheikh. Su ko defee danañ la teg ci yoon wa nga xam ne moom la ñu tëral ngir li nu bëgg mu tege ci aw yoon. Mooy mbooloo moom bu nu wootee faaw ñu sàmmante ak yu baree bari, ndax li tubaab di wax organisation dafa mënta ñàkk. Ndax bu nu ñëwee kenn ku ne am nga foo war a taxaw, am nga loo war a def, am nga waxtu woo ko war a defee. Te sëriñ bi dafa bëgg yar bi nga xam ne moo am kër Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom la ñu xamee, yar boobee fu nu dem ñu yóbbaale ko, rawatina feenu jëm di ëttub sëriñ Touba, di wërum boo xam ne bu jara war mal la, boo xam ne bii bu yéeme la, muy diggante jumaa ji ak barab yu njëkk yi. Dafa mel ne foofa lañ war a féete, muy foofu si diggante jumaa ji ak barab yi. Kon Baay Faal yi ku xëy na nga jawal foofee incha allahu. Boo demee da nga fekk ñu teg fa ña nga xam ne ñoom la ñu jox liggéey bi ñu war koo jiite. Kenn ku si nekk danañ la wax na nga xam ne noonu nga war a taxawee. Ñi nga xam ne dañuy teertu mbooloo mi, ak ñi nga xam ne dañ leen di gindi ba nu xam wet gu nu jëm, ak ñi nga xam ne ay tuddkati yàlla lañ, kenn ku si nekk, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw di teewlu, kenn ku ne fañ la wax nga toog fa, nga toog fa, lañ la wax nga def ko, nga def ko. Su ko defee loolee ku fa ñëw dana xam ne fii kat njabootug Cheikh Fall la fi teew, te dañoo teew si jëfe ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko sëñ Tuubaa rot si moom. Kon sëriñ baa ngi ñaan li sëriñ Muntaxa jublu si lii muy deflu, ñaan si doole Cheikh Ibrahima Fall maamam ja, yàlla na suñ borom yàggal ko fi, yàlla suñ borom wéral ko, yàlla suñ borom mottali ay yéeneem. Li si des nag xam naa suñu jëwriñ ji toog di sëriñ maam Cheikh, nga xam ne rakk sëriñ bi la, di taalibeb sëriñ bi, waaye doon ab murit boo xam ne bii boo ko gisee doo jàpp sax ni bokk na ak sëriñ bi dara, ndax bëgg gi mu bëgg wala tànn gi mu tànn doon rek liggéey ak nu Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi doyloo ko nag, jël liggéey bi yépp teg ko ci loxoom. Xanaa moom la ñuy bàyyi nag mu eggale moom nu mu ko bëggee rek, mu waxee ko noonu, murit yi teewloo ko noonu, te fas yéene koo jëfe noonu, ndax moom la sëriñ bi teg lool ci loxoom. Noonu leenu sëriñ bi santoon mooy nu woo murit yépp fu nu mën a ne ci réew mi ak bitim réew, képp ku mën a teew ci ndigalu sëriñ Muntaxa lii, sëriñ bi nee na nga teew. Li jëm ci wàllu jumtuwaay yeet muy xéewal yi, sëriñ bi wax na ni ab Baay Faal day sëñ bi liggéeyloo ko ba noppi di ko jox muy xéewlu, loolu de xamee su ko woon ci yoon wi. Kon nag murit yi nga xam ne ñoo féete Touba wala ñi féete fu jege, kenn ku ci nekk na xam ni am na ndigalul saytu aw ñam wu mel na mu war a mel, andi ko sa bërëb ba ngir murit ya fa daje mën koo jëfandikoo. Ak lépp lu jëm ci lu nuy naan, muy kafeek muy meew ak wala loo xam ne nii rek man murit bi dana ko yittewoo ngir bernde, loolu sëriñ baa ngi sant mboolem ku di baay ku di taalibe, loolee nga daal koy daal si jublu léegi te daal koy fonk te def ko mu mel na mu war a mel. Li nga xam ne moo jëm si wàllu bâche yi tamit, sëriñ bi wax na ni am na ñu mu tànn wax ñu saytu loolu, nanu wut ay bâche yu doy yu baax mu wër foofee ba ñi nga xam ne dañuy toog mën a toog si kër yi, ñi nga xam ne dañuy si kër yi mën a ne si biir bâche bi. Loola dinañ ko saytu ak sëriñ maam Cheikh incha allahu. Waaye daal nañ murit yépp xam ni ku mën a togg sa kër aw ñam nga indi ko def ko addiyee Cheikh Ibrahima Fall, ñu jébbal ko sëñ Touba. Sëñ bi daal nee na mi ngi koy digle, ndax moom day loolee la fas yéenee nekk. Bu xëyee dana togg ay ñami boppam yoo xam ni dana ko yóbbu, ba sañoon nag ñëpp tàbbi si tawféex googu. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan lii sëriñ Muntaxa jublu si ndigal lii, yàlla na suñ borom defal ko si lu kawe njortam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraatal adab. Man yansuru alxuluba wa sharaira duna allazi minna yakunu zahira. Suma salaatu maxsalaami yatbau ala allazi fina xaddan yushafau. Man bi fadailil huda taala wa an razaili rada taxalla. Muhammad al kashifi anna xumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu nuyoo Sëriñ Muntaxa di ko ziyaare, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér, noonu la ñuy Nuyoo ko ziyaare sëriñ Amdi Moodu Mbenn mi jëwrinam ji nga xam ne dafa am bis bu màgg bu muy wootee te am lu mu ko ci cërale, te mooy turu Yàlla wi. Loolu nag day mel ne jaaroon na fi wuuteeg bii yoon. Xam naa xataayu jataay bee taxoon ñu bëggoon rek nit ñëpp xam tëralin wi, moo tax moo sabab jataay bi tey. Waaye nii sëñ daam waxee léegi, nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi la yëkkati woo mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te loolu mu ngi ko jaar ci mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci ëtt yooyu, di wax ne sëriñ bi altine jàmm dafa am bis bu mel ne bis bi muy sàkku waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw taxawal ko ci mbirum ci wàllu sikar, maanaam turu Yàlla wi. Loolee nag lañ cay dolli rek mooy ñu xam ne dana xaw a am tuuti lu mu wuuteeg lu njëkk la, ndax bee moom sëriñ bi moo joxe woon digal li ba noppi jël ay matukaayu boppam. Tey nag dañoo bëgg mboolem ñi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañu, moo xam muy kilifa yi wala muy mboolem ñi nga xam ne ñooy seex yi, ñu amee taxawaay bu mat sëkk ci jàpp ne lépp lu fa sotti ñoom ñoo ko war a sottal. Loolu nag buñ ko buntu boobu it mooy ubbi waale keneen ku mu doon tam te aju feneen, nga jàpp ne lii sëriñ bi woote am nga ca wàll, loo ca man ci sa tolluwaay nga def ko. Sëñ bi lim na ay yu baree bari, waaye lu mu ci mën di doon rek, lépp luy tax bis ba yéwén rek, loolee moom ñu ngi koy sàkku ci ñëpp. Turu Yàlla woowu nag sëriñ bi di woote na ñëpp xam ne suñ borom moo ko layal. Wala zikrullahi akbaru wala ya'lam bi ma tasnaun. Bu fekkee ne dañuy sàkku ñaan, xëy na ñu dooree turu suñ borom woowu wala ñu tëjee ko lu mu ci doon, manees naa rafet njort, ndax suñ borom moo wax ne nit ki la gën ci li muy jëf muy tudd googu muy tudd Yàlla. Ginnaaw nag loolu suñ borom ma ko layal, ñi nga am yaakaar bu baax ne buñ ci eggee te nii ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu lañ ko doon sàkku, ñun murid yëpp danañ ko am. Ñu ngi ñaan tam mu tas wasaaroo ci àdduna bi yëpp, ba fu waay nekk muy ci biir réew mi bitim réew, njëriñ loola fekk la fa. La ca dolli ko waat tam mooy li ñuy wax léegi ci mbirum joxe ñam. Sëriñ bi wax na ko, wax na ne kul man waafaaka li tiddaay fas bopp alayhi mataral ataay in kunta zaaxinan wala taxtakiri maalin ila xaddi li xaw fi darari li annahu subhanahu wa taala huwa allazi ataaka zaakal maala fa aysu maak sarta fihi talafa li wàcci ataaka jàlla xalafa. Suñ borom moo dig ñiy jël seen alal di ko dundalee ne moo yor wut kuutaay la, loo te joxe nu mën di toll séntul ne suñ borom dana la ci indiwaatal lu ëpp loolee. Buñ ci xaartoon loolu lépp it te sëriñ bi wax ko ñun, li ci sëriñ bi wax danañu doy sëkk. Kon nag noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla egg lañu ci ak jàmm, te buñ ci eggee li ci sëriñ bi bëgg Yàlla nañ ci am ndam lu ëpp loolee, te muy sababu dolliku réew mi waaye dolliku murid yeeg ñëpp rek. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di siyaare bu baax nag ci jataay bi mboolem suñu kilifa yi ñu ko bokkal yépp. Waaye ñuy tàmbale suñu nuyu akub siyaar nag ci sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ñaan suñu borom Yàlla na ko fi gën a yàggal te wéral ko, te lim naan lépp ngir bëgg koo liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko def ni mu ko soobee dañu ànd ko ak moom. Moom mi fiy Cheikh Ibrahima Fall nag ñu ngi tàbbi ci mbégteem ci ñaanal sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko te wéral ko, ba lim naan lépp ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko soobee tànd ko murid yëpp. Di siyaare bu baax bokki taalibe bi ñu bokkal jataay bi yëpp, di teg nuyoo bi yëpp nag joxal sëñ daam mi nga xam ne itam moo kàddu sëriñ bi te ñu dégg ni mu ko waxee léegi. Waaye di nuyoo ci kàddu sëñ maam Cheikh Fall mii moom Cheikh Sëriñ Assane moom maam Serigne Fall mi nga xam ne itam moo jëriñ daayira bi ñuy xidmatu maam Serigne Fall te lëkkale tuddkati Yàlla yëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ bi nag dikk ca kàddoom jëmee ko ci ñi war a taxawee tur Yàlla wi. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Tuubaa Cheikh Mountakha Mbacké joxe na ndigal maam Serigne Fall sëñ di Fall, ba ndigal li tàbbee ci moom rek lañ xam ne bëggu sëñ bi daat nay am. Waaye ñun ñu ko sagalee nag ñu war koo def, ñooñu lañ jëmale woote bi ci ñoom, mooy bokk tuddkati Yàlla yi nga xam ne ñoo taxawee barab ba. Sëñ bi deen soññ rek ak di woote ci bunti këri maam Serigne Fall yépp, ndax ndigal li soo xasee jaar ci Kilifa ak yoon wi yëpp ci ñun muy sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda, day mel ni njabootu maam Serigne Fall gépp ñoom ñëpp a ngi ci biir ak seexi kër Cheikh Fall yëpp. Liggéey bi mel ni nag jaaroon fi ñu taxawoo ko nu mel nii ci ndigalu sëriñ bi, mboolem ñañ ci woon waxal ñu wax ci ak ñoom. Lay sababu tey jii nag jataay bi mel la xawute ak booba mooy gàttaayu jot ndigal gi, ndax démb la ko sëriñ bi jot. Mu mel ni kon te altine la war doon liggéey bi, diggante bi daati jóg jëm ci rek moo li ci xaj, moo tax barab yu bari tàbbeegunu ca. Waaye ku déglu woote bi nga xam ne ka joxe woon ndigal moo joxaat ndigal kam ko daa jox rek, ñi ko war a taxawee itam ñoo koy taxawee. La cay sunu ndam nag sëñ bi rek ko am, waaye nag jëmi soobu def ko nag ca loolu lañu bëgg waxtaan ak ñoom. Looloo mooy la ca soppi ko ci fañ ko daan defee, mooy bii weesu ñëpp xam nañ ne ña ngi ko jagleeloon ca Daarul Minam la ko sëñ bi santaane woon ci biir kër sëñ Bassirou gi. Yii nag nekk ci penkub jumaa ji, wax ne foofu la bëgg ñu ko fa turu Yàlla wi. Fa sëñ bi bëgg itam démb sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Latif ak sëñ Youssou Diop jëwriñu Hizbut Tarqiyyah ànd nañ ak ñun ba yóbbu ñu fa wan na ko. Nu wax ne fi nga xamante ne mooy barab bi ñu julee xiit ci penku bi, jàpp jëm ci buntu barab yi, jàpp foofu itam jëm ci kër sëñ Baara Mbàkkeem sëñ Tuubaa gi, wër ko jaar buntu njenne, diggante boobu lan wax ne foofu lañ soxla sikar si. Mu mel ni nag bi ñu ko wëree ba gis ko itam xam ne fii li ko sëñ bi bëggee fi lañ ko fas yéene defee itam, ndax moom mi ñu koy def loo fu mu ko waxoon ne foofu lañ ko defee. Ndax ku ne xam ne sikar moom bu sëñ bi waxoon ne na bàyyi faale sikar rek, kenn ku ne mën laa bàyyi fa nga toog nga defee ko fa, na mën nga faa sikaree. Waaye moom mi ko def lu nag def na fii la ko soxlaa. Kon day mel ne lay ndam la mooy fexe ba fi ko sëñ bi bëggee ñu defee ko fa ñun ñëpp te tënku ci ni mu ko def loo. Mu mel ni foofa nag barab bi nga xam ne mooy barab bu jullaay xeet gi, gis nañ ne foofu leen bëgg itam kuréel sikar bi ne fa. Waaye nag kuréel bi nga xam ne mooy jàpp ci ñoom mu mel nañ ko defee woon nga xam ne benn géew lay doon, war a yor nag lu mel ni tontu li muy awo bi, ñoom foofu la ñu dalee nag ba nu mbooloo mi gën a yokk yokk ñu dem ba mën a wër kër sëñ Baara gi nag doon benn genn buum bokk di daje. Foofu nag fi la sëñ bi tee karam di wax ne mi nga xamal mbokki taalibe yépp ak ñi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp, muy bunt kër maam Serap Fall yépp, ku ci nekk sikarkat ba nga xam ne moo fa dëkk su déglee woote bi nañ ko defoon ca bee weesu rek na xam ne noonu lañ ko defee, na daate mën a jokk ak sëriñ bi ku ci nekk soo ñëwee dana la wax fa ngay nekk ak na nga fa mën a nekkee. Ñi nga xam ne ñoo yor bopp sikar si itam fan wax ne fa la ne war a yem ne fa di ko dundal, ñu bokk xam ne bu ñëwee dana leen ko wan, waaye lépp du génn foofu ma wax fa lañ ko fas yéene defee. Sëñ bi nag bëggoon mboolem ñu nga xam ne ay tuddkati Yàlla lan te di ko yëkkati ca kaw ñu di ko dégg, ndax wax nañ ne ba tàyyi ne tur yi moom mën ko yëkkati ci kaw am koo yalu te loo ci am am na ko ci bu yàgg ba tëdd. Yow mi Yàlla jagleel na nga di ko yëkkati, yow moom nag soo ñëwee yow lañ ciy waxal fi nga ko war defee. Ñu indaale yii mooy xam ne ki nu woo moo nu war a woo, waruñoo liggéeyloo lim nuy liggéeyloo itam alalama mu def ko suñu jëmm. Kon indi gi mën naa yomb ci ñun, waaye indi nu itam mën naa yomb ci ñun mooy suñu dikkee nañ ko def ci baatum ndigal bi. Baatum ndigal bi mooy fexe ba déglu li sëñ bi wax ak ñam fa teg nga jëfe loolu yi, te xam ne ci la sa ndimbal ne ci la njariñ li nekk. Ñi tudd Yàlla ñëpp nag sëñ bàyyul kenn, mboolem ku ko man te di ko def bokk nga ci biir woote bi. Suñ dikkee nag ñoom dal gu toll ni nan noo xamee woon ak nañ ko defee woon ba sëñ bi taxaw ci ñëpp di ko dégg mu ne la ma ci bëggoon am naa ko, loolu rek la ñuy sàkkuwaat. Yàlla nañ ci dajeeg nag tawféexam te amee ko noonu nii. Su ko defee bu ñu dikkee nag ñu tënku ca loolu yi te xam ne liggéey bi moom dañ cee sagal rek, waaye sëñ bi moom ba mu ko soxlaa rek la ko sama borom def. Loolu lañ gëm ci moom te loolu la ñuy jàpp. Njawtoog maam Serap Fall gii ñu nga xam ne nag ñooy suñu kilifa ne suñu kanam tan bokkoo ak ñoom, ñu bàyyi xel ci seenu melo te fexe leen ci roy ca loola. Mooy ñoom foo leen mën a fekk bu na xasee gis sëriñ bi noppi na doon lenn lenn fexe doon murid yoo xam ne duñ yëngal dara, loolu di ko déglu ak di ko xool. Nun tim nan roy loolu rek mooy tax ñu am ndimbal. Sëñ baa ngi woon nag mboolem tudd ko Yàlla foo mu nekk, waaye ñu daal ab yar ak teggin ak tawféex ju toll ni mën a taataan te raxas suñu ndab ba li sëñ bi yéene ci suñu xol yi ñu mën koo am. Ndax sëñ Muntaxa lii kat ban ko defee tur Yàlla itam sëñ Cheikh Abdou Latif la ma ko waxee démb ku ma dégg na ko, li mu wax ne moom lay sàkku ba mu ko sàkku tur Yàlla da ko caa amoon. Loolu nag mu di ko sàkkuwaat ci ñun di ñu ko def loo Cheikh Fall sa sant nañu ñu di ko def. Sëñ baa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp nag, ku dégg woote bi itam loo ciy leerloo Nga mën a woote na nga defoon, ku ne fa nga jaaroon xam nga ko, nga jaarat fa ñu leeral la ko foo war a nekk, ñu wax la ko nga nekk fa. Foofa itam sëñ bi woote itam wax ne itam mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ngang tur Yàlla wi, ñu xam ne itam li ko tàmbalee fii ñu wax ak yéen ba bis ba fas na yéen di fa daje ak dafa nas dafa nocci ba fexe li sëñ bëgg rek mu am ko. Su ne am naa ko rek ñun jeexal nañ ci. Kuy ñëw tamit na nga xam ne ci nawet lan nekk te li nu sëñ bi digal faaw ñu def ko. Kon ko ñu na nga waaj waaj boo xam ne bu doon taw ci suñ kaw itam feek ndox maa nga wàcc dañuy jàpp ne ndox mi daa sécurité rek waaye yàqulu nu dara. Kon kuy ñëw na nga waajale waaju toll noonu ba nga xam ne duñ génn di wuti dara. Lu ndox mi bëri bëri li sëñ bëgg faaw ñu def ko, nañ fexe mën ko def rek te kenn bañ a génn kuréel bi di wuti dara. Waxtu wuñ ko yëkkatee itam fi na baax na rek foofu la ñuy taxaw, waaye na ñëpp jàpp ne daal nam demee woon rek noonu lay demee. Yandee tawféexam ak ngërëmam sëñ defal na itam lim ci bëgg ci ñun Yàlla na ko am, liñ bëgg ci moom Yàlla nañ ko am. Barke man sa ba mu dina jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf. Kon ñoo dégg kàddu yu tedd yooyu nga xam ne jëwriñ yi yëkkati nañ ko fi ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend mi nga xam ne tey mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu woo Baye Fall yëpp ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na ko, muy zikrullah, tudd baatu Yàlla suñu boroom, ñu di ko defee fi nga xam ne moo dale ci jullikaay it bi jëm ba ci penku bi. Di fàttali ne bis bi altine lay doon, 25 ci weer wi nga xamante ni mooy weer wi ñu ne, dëppook 25 ci weeru juillet atum 2022. Di ñaan suñu borom ci barkeb Seexul Xadiim mu yegg ci ñun ñëpp, defe ko ni ko sëriñ bi diglee, mboolem li nga xamante ni mi ngi ñu ko ci faggul, suñu borom defal ñu ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
La ilaha illallah. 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 Sayyidina Rasulullah.